أفضل الصلاة كما بجاهه وقيتني قلات. فرقت بيني وبين المفسد، جمعت بيني وبين المنجد، وهبت للرضا به والظفرا بكل ما يسرني حيث أرى. وهبت لي الصدق به كملتا، به مرادي قدمي قبلتا. لي سقت ما يسرني وينفع، حميتني عن كل ما لا ينفع. بجاهه عسمتني من كل ما يسوءني في أبد معمما. يا ربنا صل وسلم.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy déglu ci seen rajo Zik FM Mbacké 93.8, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan kàddu gi fekk leen ci jàmm Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, suñu borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul mu mottali ko, ànd koog mbooleem jullit yëpp. Ñu ngi am mbégte ñëw ànd ak yéen ak waa daayira Sifa Sudur Facebook, di kuréel buy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ànd ci ak ñenn ci mbokk yi nga xam ne ñoo féetewoo ci section bu Touba. Ñu fas yéene amal jotaay bu am solo jëm ci doxiinu kuréel bi, di doxiinu liggéey bu am solo boobee nga xam ne ñu bëri ñi ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, ñu yaatal njàngalem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Tey nag ku ci mel ni Serigne Boub, secrétaire général, ak Serigne Mon Yaay mi nga xamante ne kenn ku nekk dégg nga ko wala nga xam taxawaayam ci liggéey bi, ñu fas yéene ànd ak ñoom waxtaane leen ci doxiinu daayira bi incha allahu taala, ba mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu te am yéene tàbbi ci liggéey bu am solo boobu ñu mën a xam yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar. Kon su ko defee rek dañuy jox Serigne Boub, secrétaire général, mu daal di nuyoo ak mbokk yi. Su noppee ñu jox Serigne Mon Ndiaye suñu jëwrin, ñu daal di jublu ci liggéey bi incha allah. Kon Serigne Boub, asalaamaaleykum.
Aouzu billahi min asheytaan rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu ngi nuyu bokki taalibe yi bu baax, di leen ziyaare bu baax, ci jiital nuyoo bi ci ak ñaan yi ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool ca wéral ko, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa mu mottali ko, ànd kook taalibe yi. Ginnaaw loolu ñuy di la fay nuyoo sëñ Modou, di siyaare suñ jëwriñ ji ñu àndal, sëñ Mor Ndiaye, cay fas yéene ànd ak yéen rek ci waxtaan woo xam ni dañ koy jëmale ci liggéeyu daayira Chifa Sudoor yi incha allah. Ñu ngi am mbégte bu baax ci dalal gi.
Alhamdulilah, jërëjëf jëwriñ Serigne Boub, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci nuyoo yu am solo yooyu. Kon su ko defee ñu jox Serigne Mor Ndiaye moom tam mu daal di nuyoo ak mbokk yi incha allah, ñu jublu ci jotaay bi.
Asalaamaaleykum. Wa shiraari alxalqi warrazaya wal jinni wassaytaani wal balaaya. Amidtu man yaxshimuni min addarar min kulli shaytaanin wa jinnin wa basar. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Wa kun mu'izan lana min sharri zi adadin ma'a jarrin fa min wa sharri al-ayni yallahu. Wa jarri jahri wa zarri al-xalqi in zi'imu mahjini wa sawaati summi yallahu. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen balaq te di leen balaq, di ñaan Seex Muntaxal Basiir borom bi dëbb ko kattan, wéral ko, waaye dawal li Yàlla wàcce yërmaande seen kaw.
Amiin, amiin.
Di siyaare bu baax suñu jëwriñ Serigne Modou Thiaré mi ñu àndal ci émission bi ak Serigne Mboup, secrétaire général daayira Sifa Sudur Facebook. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di wàccee kàddu gi foofu ba ci kanam incha allah.
Tabaarakallah, jërëjëf jëwriñ Serigne Mor Ndiaye. Comme ni nga ko waxee léegi rek, xam naa noonu la ñuy tàmbalee liggéey bi, ndax dañuy wax ne daayira Sifa u Sudur Facebook. Kon su ko defee dañuy laaj ki nga xam ne mooy Serigne Mboup de le secrétaire général, li nga xamante ne mooy historique daayira bi, maanaam daayira bi ana fan la jóge, fan la sosoo, lan moo waral ñuy wax daayira Sifa u Sudur Yemuñu ci, waaye ñu di ci dolli maanaam Facebook. Bëggoon nañoo xam cosaanul Facebook bi lan moo ko ci indi.
Waaw kay, suñ jëwriñ ngi siyaar bu baax ci amaat mbégte rek comme niñ ko waxee woon, ndax lii occasion la pour suñ daayira Chifa Sudóor yi boo xam ni ñu bëri ci àdduna bi xam nañ ko fi mu toll nii. Kon lii dañ ciy sant bu baax ci waa rajo bi yëpp, waaye pour njëkkanteeg waxtu wi rek xam naa dañ koy tënk rek ci nuñ ko gën a mën a leerale rek, nu mu gën a tënkoo, ndax historique daayira bi yaatu na lool. Historique gu daayira bi yaatu na lool ca buñ ko bëggee faram-fàcce xam naa waxtu wi dana ci jël lu bëri, waaye dinañ ko mën a résumé rek ci nu mu gën a kiyee incha allah. Ndax daayira Chifa Sudóor yi day daayira boo xam ni ci réseaux sociaux yi lañ ko créé, particulièrement ci Facebook bi. Ndax suñu jëwriñ di ñuy wax sëñ Modou Thiaré, xam naa ni ñiy diglu rajo bi ñu bëri xam nañ ko, mën naa am it ñu xam ko faneen, waaye ci moom publication yoo xam ni daana ko def ci xasiida yi ak ci maanaam wàllum njàngalem taalif yeeg ak xeet yu mel noonu, loo xam ni daal dina mën a jariñ doomu aadama. Ci la sosoo, ndax bu sëñ Modou bi muy ubbi page bi daan publier xasida yi, ñu bëri foofu lañ xamante. Yàlla dogal na nag ñu buñ daan comme daal bu daan publier ay bayit lu mel ni ci Jaalibatul Maraaxib wala ci Nooru Daarayni wala ci Taysirul Asir, da daan jukki ay bayit comme niñ koy defee fi mu toll nii ci bayit du jour rek. Noonu lañ ko daan suivre ci Facebook bi. Gars yi dañ ko rafetlu lool liggéey bi, di ko commentaire. Ñi nga xam ne ñooy commentateurs yi dañoo seetlu liggéey bi ba rafetlu ko. Ñu ne lii nañ ko fexee taxawal, mu doon nit ñoo xamante ni bi ñuy ànd xamante la. Daayira bi ci loolu la sosoo. Waaw, ndax ñi ci bëri bi sëñ Modou defee loolu ba pare daa laaj seeni numéro, dajale leen ni nañ fexee daje. Yàlla xam na ni bi ñuy dajee kër sëñ Saliou booba ñu ci bëri kenn xamu ci woon kenn. Waaye ci la sëñ Tuubaa defee sutura ba ñu daje kër sëñ Saliou, mu tombeek màggal gu doon soog a am. Ndax paas bi am na ñu dëkkoon ci dëkk bi, am ñu dëkk Ndakaaru, am ñu dëkk ci yeneen dëkk yi. Foofee biñ de màggal gi nga xam ne moo tombe woon ak loolu di 2016, donc boobu lan gaa yi daje. Biñ commencé daje nag ñuy waxtaan, ñu ni nañ koy def par weer yu nekk ñuy daje. Saa yuñ daje booba ni ko gu daayira ni ko gu dara. Ci biir loolu nag lañ waxtaan ni ay murid yu daje faaw ñuy jéem a def dara. Di ku nekk di joxe 1000 francs. Ñuy daje di joxe 1000 francs ba di jàgg ñu xalaat ni nañ ko taxawal mu nekk am mu sosu daal, organisé wu. Ci lañ ko sose, ñu xalaat ni dañ ci wut jëwriñ. Ñu bëri ci mbooloo met wax ni sëñ Modou mi moo sos mbir mi ci sosin wu rafet. Ba mu koy defit xalaatu ci woon li, waaye comme agsi na fii nañ ko ci jiital. Maa ngi koy fàttaliku. Booba ñi nga xam ni ñoom ñu mel ni ñoom sëñ Modou Bakhoum, ñoom Seydina Diop Bisri ak ñoom sëñ gaa yi dëkkoon jannatu yooyu, ak gaa yu bëri daal, ñoom sëñ Ismaïla Ngom ak ñu yàgg ñooñu nga xam ni ba ñuy sos ndaje mu njëkk ma fekke woon nañ ko, ñoo ci lañ taxawaleen bureau boobu. Sëñ Modou jiite ko, ñuy doxal, ñuy def par daje par weer, daan daje kër sëñ Touba gi saa yu daayira amee, ba Yàlla dogal mu agsi fii mu agsi tey. Ndax bi loolu amee, biñ ko sosee noonu, dañ wax ni nañ dem nag ki nga xam ni moo fi nekkal sëñ Touba, à l'époque mu nekk sëñ Sidil Mokhtar, ñu yëgal ko liggéey bi ni ko comme niñ ko waxee rek. Bi ñu demee sëñ Cheikh Thioro lañ di ko doon leeral suñuy kàddu ni ko lii kat mbooloo la moo xam ni ci Facebook bi lañ xamante, ci lañ ànd, ñëpp dooni taalibe. Ñuy sàkku leeral sëñ bi liggéey bi, di ci laaj ndigal it pour mu jox leen tur. Ci la sëñ Sidi Maxtaar joxe turu Daayiratu Sifa Sudóori boobu. Waaw, ci historique baal pour date bi ñu ko tàmbaleeg ak ni ñu def ba am tur weeg ak ni ñu ko doon doxaleeg yooyu yëpp, booba noonu la tàmbalee. Am na nag ay activités yu bëri yoo xam ni jot na fee am ci daayira bi amal ko, ak ay avancement yu bëri yoo xam ni am na jëwriñ yoo xam ni biñ ñëwee dabe dañ ko cee defaat. Waaw, ak ay mbokki taalibe yu bëri yoo xam ne daal ku ci nekk bi nga ñëwee wane nga ci sa xam-xam ak sa pësteef boo ci doxee ba Yàlla def sutura mu agsi fii mu agsi tey.
Bañ mën a am ci lu bëree loo xam ni fooguñu ko woon ci. Ak ñaanu Cheikh Sidil Mokhtar mu baax mi nga xam ni tamit waxoon na ci ni bu ngeen ci góorgóorloo rek mën ngeen cee am, mën ngeen cee liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu daal ci tënk am na ci, ndax buñ xam naa mën naa am ci kanam dina ñëw, ndax daayira bi dem na fi ba sosaat fi ay yeneen section yoo xam ni bi waa Touba bi ñu organisé woo bay daje, ci lañ wax ni war naa mën a gën a yaatu, ndax am na ñeneen ñu dokkoon ci liggéey bi, ci page bi dëkk Dakar, am ñu dëkk ci Njaareem, am ñu dëkk Kaolack, ba Yàlla dogal na fu nekk ñu am fa section ba am fédération. Waaw, ci tënk daal foofu loolu mooy historique ba ak fi mu jaar ak ba fi ñu ci toll nii.
Tubaarkàlla, jërëjëf jëwriñ Serigne Mboup ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne andi nga ko. Kon mënees nañu xamee ci loolu ne moom daal mi ngi sosoo ci Facebook bi ci njàngalem Serigne Touba moo xam ne doon nañ ko def di ci leeral ngëneel yi nga xamante ne xasida yi làmboo nañ ko. Mu doon lu am solo lool loo xam ne képp ku ko dégg rek yaakaar naa di nga xam ne kuréel bii daal kuréel bu am solo la boo xam ne mi ngi liggéeyal Serigne Touba ci ay fànn yu bëri, waaye rawatina ci xasida yi. Kon su ko defee laata ñuy ñëw ak Serigne Mor Ndiaye ci laaj yi rek, dañuy jox soxna Maam Jaara Gueye Taysirul Asir mi nga xamante ne mooy jëwriñu soxna yi, mu daal di nuyoo moom mi nga xamante ne dugg na léegi ci studio bi. Defee ñu jox Serigne Mor Ndiaye daal di dellusiwaat ci moom tamit incha allah. Soxna Jaara, bisimilah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay ziyaare bu baax sëñ Modou, waaye di ziyaar sama papa sëñ Mor Ndiaye, di ziyaar tamit Serigne Mboup, waaye di ziyaar mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ak fépp foo xam ni ña nga fa ci jamono ji. Di jéggalu bu baax nag ci tardement bi, xam naa yoon wi la rek. Incha allah fas yéene ànd ak yéen waxtaan bi.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Gueye Taysirul Asir di jëwriñu soxna yi daayira Sifa Sudur, waaye mu mel ni jamono ji dañuy wax ne fédération la, xam naa loolu tamit dinañ ci ñëw ci kanam ci laaj yi incha allahu taala. Su ko defee dañuy jox jëwriñ Serigne Mor Ndiaye mu ñëwal ñu ci règlement yi nga xamante ne mooy règlement daayira bi, ndax képp ku wax kuréel boo xamante ne dafa jóg ngir liggéey ak kuréel lu mu mënti doon rek laaj na mu am ay sart yoo xamante ne ni maanaam mbooloo ma ci la ñuy tënku. Kon Serigne Mor Ndiaye, bu ñu bëggoon a xam règlement yi nga xamante ne maanaam moo tënk mbooloo mi ak lu aju ci wàllum statut yeeg yu demee noonu incha allah ci ñiy déglu ñu mën a xam ana waa daara ji lan moo leen tënk ak ci lan la ñuy dox. Bismillah.
Waaw sëñ Modou, ñu ngi lay siyaar di delluwaat siyaar bu baax suñu doom soxna Maam Jaara Gueye Taysiir di kenn ci Sifaas Dóor boo xam ne yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi.
Amiin.
Waa Sifaas Dóor nag moom tawféexi Sëriñ Tuubaa da cee dugg, ndax xam nga daayira moom ci benn gox lay nekk. Waaye bu xasee ba dem ci gox yi fasantikoo rek, kooku moom dafay mel ne kon jubluwaay ba ñaanu sëñ bi ma ngay nangu mooy mi ngi màgg. Fédération moom ak daayira bokkul, daayira benn gox lay féete. Loolu nag Yàlla def na Sifaas Dóor bari na ñoo xam ne xëy na ñoo ma ci jiitu, waaye yow yaakaar naa ca ba muy door déggante nañ ci lu baree baree bari, di ci isaasante, di ci waxtaan sax guddi ak bëccëg. May ñëw ci mbooloo yi te dëgguma carte, ndax tamit toll naa ci daayira foo xam ne du mbooloo mu jóg rek ma dagg ci carte, waaye mbooloo moo dagg carte rek dama ci dem ba jeex.
Alhamdulilah.
Bi mu dajee nag ba nga xam te ne doon na fédération, mbooloo mi gis ne war nañoo def doxinu fédération. Ca la ñuy woote Kër Sëñ Tuubaa, ñu woote fa ab bureau fédéral boo xam ne mooy coiffé mboolem liggéey bi nga xam ne muy Touba gi, muy Dakar, muy Kaolack, muy Diourbel, muy Thiès, ñoom ñëpp ak bépp section bu ci ñëwaat ci ginnaaw gi da ngay tënku ci fédéral boobu. Fédéral boobu it dogal yi fay wàccee, comme mën a doon boo xasee ba dagg carte bi da nga koy respecté. Léegi nag ñu xam ne kon comme am nañ bureau fédéral, am nañ ay bureau actif, kon ndax ñun ba léegi des na, ñu ne des na, kon nañ liggéey benn statut. Statut bi nag article yi ci nekk mooy yi nga xam te ne membre yi buñ ko xamee war nañ koo xam, buñ ko xamul tamit war nañoo def le tout pour xam ko. Ñu sarse woon ma ko ci jamono jooju bi bu monté bureau fédéral bi. Bi ñu ko liggéeyee ba noppi, ñu wan ko membre yi, ñu jàng ko, ñëpp ne lii war nañ koo valider. Xëy na nag toj lépp du fi xaj, waaye ca commencement ba boo ñëwee rek ngir dalli li dafay wax ne mbooloo moo xam ne boole na ay xale yu góor ak ay jigéen ak ay mag ak i ndaw ngir liggéey Serigne Touba, di ci woo murid Serigne Touba ak képp koo xam ne sopp na Seexul Xadim. Nga ne kon ci gàttal képp kuy julli rek mën ngaa bokk Sifaas Dóor, loolu tënkul kenn.
Mën ngaa bokk ci liggéey bi.
Léegi mel na kon boo jëndee carte bi ñu jox la statut bi rek da lay joxañ ne la ñii am na fu ñu jëm, nga ne fu ñu jëm, nga dem ci article 2 ba. Muy wax ne kat mbooloo mi kat Dinañ wut fexe ba am kër Sëñ Tuubaa ak nuñ ko mën a fexe ba am. Waaye kër ga buñ ko amee rek duñ ko def kër noonu rek yem ca. Nan fexe ba am daara di jàngale alxuraan ak arab ak bépp langue boo xam ne jullit bi mën na cee jariñu, fexe ba ndaw yi di téye seen diine. Kon loolu am na ay jubluwaay. Léegi nag yooyu nag bi mu amee ca la mbooloo moo nag ci biir règlement intérieur, statut bi moo jiitu règlement intérieur bi. Ñu fexe ba comme mbooloo lañ te bokkuñu benn gox, ñii dajee dimanche, ñii dajee àjjuma, waa Touba àjjuma moo leen arrangé. Ñu ne kon chaque 6 mois yu nekk na bureau fédéral bi dajee di xalaatal mbooloo mi, di am ay ëdëf yoo xam ne ci la mbooloo mi di jëm. Ñu ne kon 6 mois yu nekk bureau fédéral bi dana dajee, bu ñu dajee nag lépp loo xam ne tënk nañ ko, procès verbal yeeg PV yi wala rapport yi, secrétaire général bi dana ko génn mën koo jox mbooloo mi. Nga xam ne chaque 6 mois dañuy dajee, bureau fédéral bi mooy dajee. Bu ñu nee bureau fédéral nag daanaka mën nañ ne mooy képp ku bokk ci fédération bi, am nga ay membres yoo xam ne ñoo la fay teewal. Commission président dañ fay nekk, présidente yi dañ fay nekk, culture nekk fa, social nekk fa, communication nekk fa, trésorier nekk fa, orga nekk fa, commission au compte, ñëpp ñëpp dañ fay nekk, ba ci administration nga xam ne ñooy administré, ñoom ñëpp dañ fay bokk nekk. Kon ñooñu bu ñu dajee di xalaat mbooloo mi fu ñu ko jëmee, ci lañ doon xalaat nag ay activité. Yaakaar naa Sifaas Dóor képp koy siifur siyaar yi moom, yaakaar naa képp koy siifur ren rek la amul, yaakaar naa. Te gis na ni mu demee, bisu xës day taxawal nañ ko, assemblée générale def nañ ko, di ko waajalaat. Kon am nañ statut boo xam ne moo tënk mbooloo mi. Statut nag li muy jëriñ ci fédération, képp koo xam ne yaa ngi dund daayira da ngay xam ne mbooloo mi dafa am lu leen tënk. Ndax soo demee ci statut Sifaas Dóor, am na benn statut bu ma ci gën a marqué, su ma jumut article 7 la. Dafay wax ne mbooloo mi kenn du ko politiquer. Mbooloo mi kenn du ko politiquer. Ci biir mbooloo, ci biir loolu mu ne mbooloo mi liggéeyal Serigne Touba moo ko tax a jóg. Kon foofu moom képp koo xam ne da ngay gis mbooloo nga dem bokk ca, nga yaakaar ne boo ëllëgee war nga leen mën a woo sa meeting wala sa campagne, loolu moom article ba dàq na ko. Article ba da koo dàq spécial. Ñu waxaat beneen wax tamit ci biir article 12, daal di ne képp koo xam ne da ngaa tooñ mbooloo mi, xam nga mën ngaa nekk ci biir def loo xam ne mbooloo mépp mën nañ koo naqarlu. Article bi am na yërmande, dañ ne kooku duñ ko dàq, waaye dañ koy woo ci conseil fédéral bi wala ci bureau fédéral bi, ñu déglu ko. Suñu ko déglu nag la mu wax, bu fekkente ne dugg na ci xeli nit ñi wala regretté na ko wala rëccu na ko, dañ koy bàyyi. Ndax nag Yàlla sax xaafiri zan bi wa xaabili taw bi sadidul iqaab, dañ koy tooñ muy jégal, waaye nee na ko tarok mbugal laa ci ku jégalul. Article boobu dafa ne ka tooñ mbooloo mépp tooñ gu rëy, suñu ko wooyee déglu ko, la mu wax bu convaincre kenn dañ koy dàq. Kon nga xam ne Sifaas Dóor nekkunu mbooloo moo xam ne rek dañuy làmbatu di jëm, déedéet. Statut boobu li muy jaar jaar yoon it, boo demee ba ci article 18, article 18 dafa wax ne statut bi kat doonte baax na, ñëpp ànd nañ ci, waaye mën nañ koo soppi. Saa buñ gisee ne mën nañ ko tax xalaat, ay xalaat rek ko def, te jamono day dox, buñ demee ba gis ne mën nañ koo soppi, ñu dañ woote assemblée boo xam loolu rek koy tax a jóg. Membre yëpp wax seen idée, ñu wax leen naqari ci statut bi wala règlement yi leen arrangé wut, ñu dajji statut bi, bindaat beneen statut boo xam ne mooy tënk mbooloo mi. Waaye statut bi nekk fi rek ne dañ koo def, jëwriñ sëñ Modou signé na ko à vie la, déedéet. Saa buñ gisee ne am na ay bànqaas wala am na ay yoo xam ne enregistré wala mbooloo mën nuñ koo jëfe, dañuy woote assemblée générale ngir dajji article wala ñu dindi statut ba mu set, moolaat beneen. Ndax lu xel def, xel da koy, jamono mën na koo weesu, jamono da koy lii. Kon Sifaas Dóor daal nekkunu fédération boo xam ne dañoo jóg rek di làmbatu di làmbatu, déedéet. Dañoo tënku ci règlement intérieur ak statut, muy lu jafe ci daayira yu baree bari nag, ci fédération yu baree bari. Bari ñoo xam dajal nañ mbooloo mën a def ay kii, waaye mbooloo mi tënkuwul ci kenn. Statut nag ak règlement intérieur li muy jëriñ mooy sëñ Modou mi am carte membre bi day xam sañ-sañam, lim sañ a def ak lim sañut a def ak li ko war ak nu muy xamee liggéey bi, xam ne liggéey bi tënku na ci ay sart. Loolu mooy njëriñu règlement intérieur ak statut. Xëy na mën nañ ci indi lu baree baree bari ci loolu, ci fànn boobu, ci diggante règlement intérieur ak statut. Waaye bépp mbooloo daal buy dox war naa am règlement intérieur, war naa am statut, incha allah.
Mi ngi leen di wéttalikoo ci liggéey bi.
Yooyu man war na ko am. Statut bi it boo xoolee programme na mbooleem li coiffé Sifaas, parce que dem na bay wax ne sax xew-xew yi am te daara ji di ko organiser muy Sifaas Dóor, bépp xew-xewu diine boo xam ne Sifaas Dóor da cay participer, wala bépp conseil fédéral bu war a am membre ya cay dem, wala commission wala section bay bokk ca loola, 15 jours avant nañ jot benn convocation.
Soxna Xadi, sëñ bi Ndoy caari jiitale naa ne soxna Xadi Mbay mais
Loolu sëñ bu secrétaire général moom lay war. Maanaam 15 jours avant nañ jot convocation buy wane ne am nañ am ndaje wala xew-xew sàngam, ba ci atta sax la ñuy participer dañ ko jot 15 jours avant ba ci thème ba. Assemblée générale boobu it boo demee ci statut bi daf lay wax ne tey jii fekkoon ne waa Touba dañoo dajee ak waa Dakar kese ñoo dajee ci assemblée générale bi. Kon Kaolack xam nga ne ñëwut, Thiès ñëwut, Diourbel ñëwut, assemblée boobu mun ñoo fexe ba mu dox. Maanaam boobu du am. Waaye buñ ko jàppaatee beneen nag ci yeneen 15 jours, Dakar ñëw, Touba ñëw, benn section doole ko ci, xam nga kon ñaari des.
Ñooñe moom luñ tënk bu naqaree ñaari ñiy section yi ak bu leen neexee yépp dana am. Parce que bu njëkk bi ñëwuñu, xaar nañ leen. Ñaareel bi nag mbooloo mooy majorité. Parce que ñetti section kon ñëw nañ. Kon ñee moom bu neexee Thiès, bu leen naqaree Dakar, bu leen naqaree, bu naqaree Touba, section boo xam daal manqué nga ñaari yoon moom. Ñu comme ensemble bii di ñëw. Tey bu ñetti section manqué woon, mënuñu faa tënk dara mu dox. Parce que ñi ay membre actif lañ, am nañ carte. Waaye dañuy jàppaat beneen. Bu ñu jàppaatee beneen nag, ña teewoon ñaar ña wala ñett ña wala majorité ba teew, ensemble boobu dañ koy valider. Neexaluñ ci benn membre. Kon Sifa Dóor boo xoolee mbooloo moo xam ne am na yërmande, laabiir na kuy te ñu ay dictateur daal nekkuñ ci gàttal. Parce que loolu néggandiku la. Kon da ngay gis ne mbooloo la moo xam ne boo xoolee liñ la tënkal ci article yëpp néewuñu ne forcément lii nit ki da koy def. Waaw, boo xoolee ci règlement intérieur bi ak statut bi, programme na ay membre d'honneur, programme membre associé ak membre yi nga xam ne ñoom ñooy membre actif yi. Yaakaar naa ñu bari xam nañ ay Mbàkke Mbàkke nga ci yoo xam doo leen gis ñuy teew. Waaye ñooñu mënuñu, waaye ay membre lañ. Waaye nag Sifa Dóor moom règlement intérieur statut am mënut a jàppe kenn membre lu dul attaan da nga am carte bi. Carte bi moom boo ko amul ak koo mën a doon doo mën a nekk membre Sifa Dóor. Soo nekkee kilifa nag mënoo teew ci jotaay yi, mën ngaa nekk membre boo xam ne membre d'honneur boo xam ne da ngay bokk ci mbooloo mi, doo mën a teew. Waaye membre yi daal ñoo am membre actif, membre associé ak membre yi nga xam ne moom mooy kilifa yi. Sifa Dóor na programme ne ñoom ñett yëpp ni ñuy liyee. Tey doxuñu ci dictateur, saa bu at mi jeexee bureau bi dafay daanu. Soit sëñ Modou volontaire u jiite sëñ bu wala képp koo xam ne da ngaa volontaire na mën ngaa jiite liggéey bi. Tey it ñu ànd ak yow yàgg ci xam ne man dañ lay jiital. Bu la jiitalee di la ko mu dox gi rek moo ci am solo. Ndax njiit moom yaakaar naa Sifa Dóor amagul problème boobu. Ndax fekkee guma benn bureau boo xam ne dañ koy xëccoo. Ndax man fekk naa ay bureau yu mag yoo xam ne président bi dafay jafe. Man damay volontaire, soxna Maam Jaara volontaire, sëñ bu volontaire, dañuy mujj jël ay kayit di bind sama tur, bind turu Maam Jaara, bind turu sëñ boobu, di ko jox membre yi, ku ànd ak man signé, ku ànd ak man tomb, ku ànd ak bu pare kenn liir daane Mor Ndiaye moo gagné. Xam nga loolu règlement yi sax nangu na ko. Mais ñun Yàlla def na loolu mosagunoo gaar. Moom daal xam naa dañ ci gën a ñëwaat ba mu gën a yaatu bu affaire bi tourné.
Mu nekk ay leeral yoo xamante ni lu am solo la, di wane ne mbooloo mi moom mbooloo la moo xam ne mu nosu la, mu am yéene, waaye mu organisé wu la, boo xam ne képp koo xamante ne yaa ngi ciy tàbbi day am ay sart yoo xam ne da nga koy nangu ba noppi soog caa mën a tàbbi. Waaye boo ca tàbbee ba noppi itam li nga xamante ne mooy sart yi ñu tëral ngir nga mën koo ànd ak ñoom tam faaw nit ki mën koo matale, mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Danañ dellu si waat ak yow ci kanam ci li yenn ci yi nga xamante ne Sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo sos daayira wax na ko ci njëriñul daayira, njëriñul membre bi nga xamante ne dagg na carte de membre incha allah. Kon su ko defee dañuy ñu dellu si waat ci soxna Mame Diarra Gueye Taysiir mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi, laaj ko digganteem ak soxna yi ci teewaayu daayira bi, ndax ku ne xam na ne jamono ji nu mu xatee ak waxtu yi nga xamante ne jombul yéen a ngi koy amal ay daayira, ndax teewaayu soxna yi ak seen taxawaay ci liggéey bi tey ji boo leen doon soññ ci liggéey bi, wala ñi nga xamante ne ñooy déglu daara ji te bëgg cee tàbbi di ay mbokk soxna, lan nga leen di mën a leeral foofu incha allah ci soxna yi nga xamante ne ñooy soxna Sifa Sudur. Xam naa ñuy fàttali mbokk auditeurs yi ne ci kanam incha allah am na ay kàddu yu am solo yoo xam ne xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké yëkkati woon na ko ci daara ji, dinañ ko déglu suñ dégloo soxna Maam Diarra Gueye Taysiir bi ba noppi àndaat ak mbokk yi nga xamante ne ñoom lañ dalal tey muy waa daayira Sifa Sudur Facebook di kuréel buy liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon soxna Diarra Gueye Taysiir Wansir di jëwriñu soxna yi, nga wax ci turu soxna yi incha allah.
Macha allah jëwriñ, jaajëf jaajëf sama papa ak sëriñ boobu, li ñu jot a yëkkati lépp am na solo, waaye ñun tam yaakaar naa ci côté bi nga xam ne fi leen ñu laaj war nañ cee mën a wax. Ndax ànd bi ñu ànd ak soxna yi du benn fan, du ñaari fan, waaye dañu ànd ak ñoom ci lu tollook ay at.
Ay at.
Defe naa ne nag li olof naan lépp lu yàgg dëgg la. Mooy ànd bi nga xam ne moom moo am ci ànd bi nga xam ne moom la ñuy dundee ci biir daara ji, rawatina ci côté soxna yi. Ñu nekk nag ñoo xam ne ay jàmbaar lañu lool. Waaye tamit ay liggéeykati Serigne Touba lañu, waaye tamit ay soxna lañu yoo xam ne si dañuy dox jëm ci xaside yi, waaye jaarale ko ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu Sifa Sudur. Teewaay bi nag ku nekk xam na ni jamono ji xat na lool. Waaye nag Yàlla dogal na ni daara ji nekkul daara boo xam ni day sàkku lu baree bari ci teewaayu membre yi, lu mel ne ay bis wala lu ni mel. Waaye daje yi weer ba weer lay doon. Nga xam ni dem nañ ba communication bi sax léegi ñu baree bari miin nañ ko ci ni nga xam ne noonu la ko soxna yi daan jote. Ci.
Ci daayira bi kañ la léegi ñëpp xam nañ ne àjjuma bi nga xam ne moo njëkk ci weer bi. Àjjuma boobu moom mooy nekk daayira ba buñ la ci soññul sax da nga koy xam. Wax dëgg Yàlla nag nekk nañ ay soxna yoo xam ne ñu jàmbaare lañ.
Ndeysaan.
Ndax defe naa ni nit ki lépp loo nekk te yàgg ci rek loola ñor na la. Te 2016 ba 2020. Defe naa kuy jéem du ko xaar.
Ndeysaan.
Képp ku bëgg rek passeefu am pas-pas. Te it am yéene liggéeyal Serigne Touba waaye ànd ko ak daara ji ak waa daara ji. Moom mooy toog di xaar boobu ba léegi. Kon mën nañu seede ci ñoom ne ay boroomi pëseef lañu. Ndax defe naa ne jamono ji xat na. Képp ku ñuy woo ngay ñëw. Ñu lay laaj ngay joxe. Rek defe naa ni am nga ak bëgg. Même bu dee sax yenn saa yi tënk-tënk dina am. Ndax jamono moo bindoo noonu munta ñàkk. Waaye daal ñi ngi xamal bépp soxna ak fépp fu mu mën a nekk. Képp koo xam ni tàbbisi nga ci liggéey Chifaa'u Sudur bi, du nekk mukk loo xam ne looy réccu la.
Looy réccu la.
Ndax defe naa ni mboolam biñ koy sos ba fii ñu toll, amu ci kenn koo xam ne si bokk na ci daara ji, moo xam mu des ci ba léegi wala nekkatu ci. Nga gisee ak moom te du def lu dul di sant ak di wax loo xam ne moom la daara ji def ci moom. Ak wàccuwaay boo xam ne daara ji yóbbu na ko fa, boo xam ne Chifaa'u Sudur moo ko def ci moom. Loolu lépp nag bu amee ndimbalal suñu borom la ak ay tawfeexam. Ndax defe naa ni jamono ji toll na foo xam ne si yiy fëkkee bari na, pakk-pakk yi bari na. Képp koo xam ne nekk nga ci lu baax it liy taxaw di la xaar sa kanam day nekk lu bari. Waaye nag ànd ak Serigne Touba rek moom mooy dëgg. Te daayira Chifaa'u Sudur yi dañu ànd ak Serigne Touba. Te it ànd gi nga xam ne ànd nañ ko ak suñu jëwriñ yi nekk ay soxna ci biir daara ji, ñu ngi ñuy jubbanti, ñu ngi ñuy teg ci yoon, ñu ngi ñuy xamal bu baax suñu diine ak nu ñu war a doxee ak nu ñu war a jëflantee. Ba ci sax wàllum àdduna, ñu ngi ñu koy xamal ci biir daara ji nga xam ne mooy daara Chifaa'u Sudur. Kon daal soxna yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci côté boobu. Ndax am nañ ci ndimbal te it am nañ ci tawféex. Te it ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal comprendre nañ leen di ci ànd ak ñoom ba képp koo xam ne am nga sax absent, am nga diggante boo xam ne am nga lu rëcc, saa yoo delsee rek day mel ne yaa ngi woon ci biir daara ji. Ndaxte dafa nekk loo xam ne dafa mel ne programme boo xam ne si day dox di dem. Waaye nag saa yoo accès rek di nga mën a ànd ak programme boobu. Ndaxte nag li waral loolu mooy li lépp tege ci njàngaleem Serigne Touba. Li lépp tege ci njàngaleem Serigne Touba rek moo waral loolu lépp. Ndax bu fekkoon suñu xel yu xeebu yi kese la, wala suñu jëmm yu xeebu yi kese ci la ñuy doxee ak di ci wax, defe naa ni képp koo xam ne rëcc nga ab diir la, boo delsee di nga am jafe-jafe àndaat ak mbooloo mi. Waaye nag képp koo xam ne delsiwaat nga, da ngay daal di mel ne yaa ngi woon ci biir daara ji, yaa ngi fi saxoon. Ndax rek mën a jëflante gi ngay continuer di mën a jëflante ak ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi. Kon xam naa dañuy taxawlu foofu xaar beneen question incha allah.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Gueye Taysirul Asir, di jëwrinu soxna yi daayira Chifaa'u Sudur. Kon su ko defee xam naa dinañ dellusiwaat ak jëwrin Serigne Mboup ci ana lan moo nan ngeen def ba mu nekk fédération boo xamante ne presque bëri na ci ay régions yoo xamante ne ni boo demee di nga fa fekk ay Chifaa'u Sudur, mu nekk loo xamante ni itam dinañ ci ñëw ci kanam. Kon su ko defee dañuy ànd teewlu kàddu yi nga xamante ne ni Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yëkkati woon na ko jëme ko ci daayira Chifaa'u Sudur ci kàddu Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacké.
Mooy daayira bi nga xam ne moo tudd Chifaa'u Sudur yi, sëñ Modou Thiaré jiite leen, ñu ànd fay soxna Khady Mbaye mais te taxawal daayira bi ci Facebook bi. Dafa am lim buñ jàngal sëñ bi, ñu bëgg koo leeral sëriñ bi. Jàngal nañ ko alxuraan 338 kamil, jàngal nañ ko ay jaalibatul maraaxib 370, jàngal nañ ko mafatihul bisri 200, jàngal nañ ko jësbul xulub, mawaahibu naafi, muxadimatul amda, lu ci ne 70. Loolu dañ ko boole ci seen addiya yi, dañ ko defal sëñ bi addiya. Kon sëñ Modou, sëñ bi dégg naa addiya, soxna Xadi, sëñ bi dégg na leen. Bu ngeen demee ngeen leeral ko sëñ Bas. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax. Sëriñ bi nee na mi ngi fas yéene ànd ak yéen liggéey bi, te loolu taalibe bi yépp la ko boole. Sëriñ bi nee na xam na ne sëriñ bi rek leen tax a jóge fa ngeen jóge ba fii, moom it sëriñ bi rek ko tax a toog fii ngir fas yéene ànd ak yéen liggéeyal sëriñ bi rek. Nee na mi ngi leen di jàppal kóllëre gi, mi ngi fas yéene ànd ak yéen liggéey bi ba faaw, mi ngi leen di wéttalikoo ci liggéey bi, waaye mi ngi leen di fas yéene wéttali moom itam.
Fas yéene yitteem jëpp ci liggéey bi rek la ko jëmee, waaye daf fas yéene ànd ak yéen lépp. Kon sëriñ bi nee na na ngeen delloo cant ak ngërëm, te foofu waaye mën a dellu boo demee nga feetli sa laxasaay, fas yéene di fa liggéeyal sëriñ bi rek, ndax liggéeyal sëriñ bi rek ci la sun njëriñ nekk tey ak ëllëg. Te moom itam lim ci yéene boppam la ci yéene taalibe bi yëpp. Moo tax mu bëgg ni mu ko fas yéenee feetli laxasaayam, mu bëgg taalibe bi yëpp feetli seen laxasaay ñu daje ci liggéey bi. Boobaa daan bu ñu àndee daan ko mën a defee ni ko sëriñ bi bëggee, te bu ñu ko defee ni ko sëriñ bi bëggee rek sunu aajo faju. Sëriñ bi naan loolu la leen yéene, loolu la leen di fasal, loolu la leen di ñaanal. Nee na mi ngi leen di ñaanal tawfeexi sëriñ bi. Tawfeexi sëriñ bi nag ku ko am sa lépp day yomb, sa lépp day yokku, sa lépp day barkeel. Sëriñ bi naan yàlla na tase tawfeexi sëriñ bi, yàlla na fi dajewaat jàmm, na ñëpp tàllal ñu ñaanal leen, te ñuy wax amin.
Amiin yaa rabbal alamin. Kon mu nekk ay kàddu yoo xam ne kàddu yu dal xel la, yoo xam ne yaakaar naa képp koo xamante ni yaa ngi déglu rek sëriñ te bokkoo woon ci daara ji, war ngaa dox ay jéego ngir mën a bokk ci kuréel bu am solo bi.
Macha Allah.
Kon xam naa su ko defee dañuy dellu si waat rek de njëkkante waxtu wi. Doon naa ko wax léegi, mu mel ni boo demee ci yenn ci ay région da nga fa fekk ay cellules yoo xamante ne ay section daayira Sifa Sudur Dakar, daayira Sifa Sudur Thiès, Kaolack, Njaareem ak yu mel noonu. Ana nan ngeen def ba liggéey bi mën a yaatu yaatu boobu te ngeen ne ci internet bi ngeen ko sosee, maanaam ci Facebook bi, laata ñuy dellu si waat ak Serigne Mor Ndiaye ci njëriñul daayira ak njëriñul membre bi nga xamante ne dagg na carte de membre.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou, ndax lii nii moom xam naa lu am solo lool ci suñ jataay bi lii nii la, ndax bokkoon na ci sax luñ bëggoon a wax far sëñ Abdou Latif jàllale ko, jàllaleel ñu ko ci kàddu sëñ Muntaxa. Kon ki nga xam ni maanaam tey jii day déglu rajo bi, nga xam ni mën naa xam du mën naa am du comprendre bu baax li ñuy wax sax, ndax émission bi ni mu tëddee. Waaye li jubluwaay bi dëgg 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 mooy ay taalibe yi Sëñ Tuubaa yoo xam ni li leen boole ànd liggéey bi ba mbooloo am bañ leen lii nañ ko organiser mooy xasida yi. Waaw, ndax li sëñ bi waxoon ni kitaabati faaxat suyooxu tarbiya wa xay wa kulla xayrin wa suyooxu tarxiya, maanaam daayira Sifa Sudur yi mën nañ ni dund na loolu. Bokk na ci li nga xamante ni bi mën nañu gëm ni la sëriñ bi waxoon ni mbindam mi ak njàngaleem mi xasidaam yi àgg na àgg foo xam day tarxiya wala moo kawe sax kay tarxiya wala ka nga xam ni day tarbiya ak wépp yiwu mën a doon. Ndax ay xasida la sëñ bi nga xam ni moom moo doon publier di jàngale xasida yi sëñ Tuubaa yi, nit ñi di ko rafetlu lool ba mu jaral leen ñu daje doon am mbooloo ñoo xam ni kenn xamu ci woon kenn. Ñun ñi boo ñu fekkoon fii tey jii benn jataay da nga naan ñoo bokk koñ buñ yoroo wala ñoo bokk daara juñ doon jànge.
Ci Facebook bi ngeen xamante.
Waaw, ca ñëpp ci Facebook bi. Ca bu njëkk dañ naan lieu de rencontre la boo xam ni li ci yàqoo, surtout époque boobu nga xam ni dañ réseaux sociaux yi tasaaroowul woon, ñu bëri xamuñ ci woon dara, li ci bëri ñun ab safaan rek lañ ci daan gis. Mbooloo sosoo ci noonu, ndax daayira mën naa sosoo comme yu bëri niñ ko gisee, kilifa jàpp ci mu sosu ba section ba kii am fédération am, wala mu nekk association boo xam ni ay boroomi xam-xam daje. Waaye fii source bi tamit moo yéeme. Moo tax ma li ma doon wax ci bindum sëñ Tuubaa mu yéeme mi moo def moo sos liggéeyu Sifa Sudur yi. Kon képp koo xamante ni bi yaa ngi dégg li ci sëñ Muntaxa wax, ca sëñ Sidi Maxtaar it moo ci njëkk na cee wax, ndax bañ demee di ko laaj turu daayira bi, ku nekk yaa nga doon xalaat lu muy tuddee daayira bi. Sëñ bi jël ci mawaay bu naafi tudde ko Sifa Sudur yi. Waaw, Sifa Sudur yi moom am na lu borom xam-xam yi luñ ci mën a yaatal lu bëree bëree bëri. Loola nag ba léegi da ciy feeñ, ndax kàddu yi sëñ Muntaxa yi bërki démb, ndax dem nañ fa ñaari yoon xaw ma ñetti yoon, ziyaare ji ko, waxtaan ak moom ci liggéey bi, leeral ko liggéey bi ba ci limi xasida yooyu ñu doon wax ak alxuraan jooju nga xam ni du ab xaalis donc lañ demoon jubbul ko sëñ bi, yooyu yëpp amoon na ci liggéey bi. Léegi nag loolu daa topp liggéey bi nga xamante ni bi war naa soññi képp koo xam ni yaa ngi yëngu ci xasida yi di ci liggéey, wala nga bëgg ci, wala nga ciy sàkku, wala nga ciy sàkku barke. Boo ñëwee Sifa Sudur yi moom incha allah loolu dañuy gis ni sab liggéey dina gën a am solo, sab liggéey dina gën a yaatu, ndax ba léegi nii ba tey jii nii ñu ngi jàngale ci xasida yi, ndax bay du jour yi mi ngi jàll bu baax. Ci am na ñoo xam ni barki dem ni ko sëñ si waxee woon Dakar, am na ñoo xam ni ñu xam ci xasida yi ku néew, bay du jour yooyu ñuy def Di ko jàngale ci réseaux sociaux yi, di ko jàllale ci groupe Chifa Sudur bi nga xam ne groupe bu yaatu la, mbooloo mu bëree ngi ci lañ xamee li ñu xamee ci xasida yi. Kon nag barke boobu ñu ngi ko ciy gis. Ñaanu sëñ Sidi Maxtaar ga mi ngi ci ba léegi. Sëñ Muntaxa lim ñu wax ni fas yéene na ko ànd ak ñun ba faaw it, loolu it wax dëgg Yàlla dalal na suñuy xel. Kon loolu dañ koy yéene, dañ ko yéenee tasaare daal mu gën a yaatu ba képp koo xam ni bëgg ngaa liggéeyal sëñ Tuubaa rek, boo ñëwee di nga ci mën a liggéeyal sëñ Tuubaa. Ndax biñ jógee foofu ba am section Touba, dañu gis ñi dëkk Dakar xaw a bëri ci paas bi, ak ñun ñii nga xam ni ñoo bokk ci liggéey bi, am suñu xarit yu nekk Dakar di fa liggéeyee, ñoom lañ coordonné, ñu wax ni ñii kat mën nañ leen a sampal cellule Dakar. Ndax booba ëpp na lu mat 10 nit yaakaar naa, wala 15 nit, xaw ma 20 nit daal. Booba moom mbooloo mi mën naa cee lim ay benn benn yoo xam ni bi ñuy dem Dakar di ko fa installé cellule bi, yaakaar naa yow mi bokkoon nga ci ña fa demoon, ak man mi ak ñeneen ñu bari ñoo xam ni matoon nañ, romboon nañ 5 nit. Biñ demee bis boobu lañ fa taxawal, yaakaar naa 2018 la. Biñ demee lañ fa samp cellule Dakar bi, am ci ñun ko teg ci seeni loxo, ñoom it ñuy góorgóorlu di soox ak a jug ba tey jiit ña nga cay góorgóorlu. Barki dem bi ñuy def tournée fédérale rek, gis nga seen ndaje ma nam mel. Ca Yàlla dogal na fii fi maanaam section Touba bi ñoo coordonné ba taxawal ko fa. Biñ jógee Dakar it tigaa ñu diir dem Thiès. Thiès am nañ fa section boo xam ni ci kër sëñ Saliou Touré ga. Barki dem bi ñu demee Thiès di def tournée fédérale, ñoom gis nga liggéey ba nam demee, ña ngay doxal. Yàlla dogal na Jurbel mooy njaareem gii am nañ fa fi ñu bëgg a defee suñu assemblée générale bi incha allah. Ci mois de janvier bi ci 2021 bi am nañ fa section. Te Yàllaa ji dem moo jiite section boobu, ñu ngi koy siyaar. Bu dee Thiès ñu ngi fa teg sëñ Cheikh moo ko doon doxal, waaye fan yi ñoom dañoo renouveler jox sëñ Donga Fall liggéey bi mu koy doxal. Bu dee Ndakaaru bañ fa demee sëñ Massamba Cissé lañ ko tegoon ci mu doon jiite. Bi mu fa jógee sëñ Mortala Ndiaye Taysir ñu koy ziar, moom it mu ñëw liggéey fa liggéey bu am solo ba Yàlla dogal tey jii ñu teg liggéey bi ci loxol sëñ Aliou Guèye, moom it di magum moo xam ne magum murit la, jàmbaar lool ci liggéey bi, ñu koy ziar ak ña nga xam ni ñoom la fa àndal ñëpp. Buñ jugee Jurbel lañ fexe am cellule Kaolack, maanaam section Kaolack bi sëñ Ibrahima Niang moo koy jiite. Waaye loolu yëpp teewul ñu ngi bëgg maanaam liggéey bi yaatu bu baax, ndax section yi région yi nekk ci yeneen région yëpp am nañ programme yoo xam ni fu nekk bëgg nañ bu ñu fa mënee am section comme niñ ko amee ci région yi, liggéeyu Chifa Sudur yi di fa jàll. Ndax rëccuwuñ ci dara daal wax dëgg Yàlla. Fépp foo xam demoon nañ fa di fa am yéene ak bëgg-bëggub maanaam njàngaleem Sëñ Tuubaa di xaside yi ak Alxuraan ji nga xam ni lépp lu am barke bu ca amee bu ca amee loola mën a yàgg te wér, loola mooy yaatal gi ba ñëpp mën cee jariñu rek.
Macha allah.
Waaw, ak yeneen yoo xam ni yu baax la yoo xam ni mi ngi soqi ko ci liggéey bi, ci wàllum social ak ci wàllum culture yu yooyu yëpp ba nga xam ni programme mu Chifa Sudur yi la. Waaw, incha allah.
Jërëjëf jëwriñ Serigne Mboup, secrétaire général, ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne day wane ne rek internet moom du loo xamante ne nii dafay yàq ay nit, ndax lu baax lu fépp fu mu nekk rek mënees na fa liggéeyal Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax bu njëkkoon bu wéyjur masaan a gis doomam muy connecté wu ci Facebook bi, amaana mu jàpp ne fii kat barab la boo xamante ni day yàq nit, wala barab la boo xamante ne nii mën naa am lu mu soppi ci xale bi. Waaye ndekete am nañu fa mën a daje ba sos fa ab daayiral boo xam ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci bayit di jour yi. Mu mel ni itam noonu nga ko waxee ci yaatal bi, créé ngeen ay application yoo xamante ni mi ngi ci Play Store bi. Am na boo xamante ni mu ngi tudd Daayira Chifa Sudur. Bayit di jour itam am na application boo xamante ne noonu ngeen ko tuddee Bayit di jour, mu nekk ci Play Store bi nga xamante ne daal kon mel na ni njàngale mi yaatu na lool. Su ko defee dañuy ñëw ci Serigne Mor Ndiaye ngir mbokk yi nga xamante ne ni ñooy déglu te Yàlla dogal amaan nañu bokk ci ay daayira, waaye jombul am na ci ñoo xam ne bokkaguñ ci daayira, xamuñu luy daayira. Mën naa am ñu jàpp ne daayira daal mooy chaque semaine wala chaque mois nga sol sa déguisement rek dem toog ci mbooloo mi, joxe sa 10 dërëm wala soo 20 déglu waxtaan dellu si waat. Boo leen doon dolli njëriñul daayira dëgg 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 ngir nit ñi xam ko, lan nga leen di dolli ngir ñu gën a xemmem njëriñul liggéeyal Sëñ Tuubaa bon cee tàbbi?
Waaw sëñ Modou, njëriñu daayira moom mën naa doon sax émission spéciale. Dafa mel ne nit ñi Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla nag, ndax daayira bari na bari goog nit ñi bëgg nañ ko. Sant Yàlla buñ ko bëggee ba pare mu doon lu baax. Bu doon safaan ba noonu lay demee. Waaye gëm naa ne buñ ko gënoon a gëstu, dañ ko gën a jox seen temps. Ndax dama la jox misaal rek. Cheikh ma doomi Sëriñ Tuubaa moom leneen la, waxuma sax Sëriñ Cheikh. Waaye bi nga xamee ne Sëriñ Cheikh Mbacké taxawal na daayira ba génnee woon carte yi, Cheikh Moustapha Al Karim, Sëriñ Tuubaa way juróom, dafa jënd carte. Cheikh Mamadou Fadal dafa jënd carte. Waaye daa tegoon ne man Fallou Mbacké mënumaa def saa bu ñu daayira ma dem, waaye bis bi lax bis bi. Comme tey nga xëy ne ngoon damay dem daayira, ngam da nga koo waaj rek. Da wax ne bis boobu doo ci accidenté, doo ci faatu, bokkul sa dund.
Est-ce que Ndeysaan.
Man Fallou Mbacké maa garanté loolu. Loolu rek, loolu maanaam loolu rek nga xam ne temps bi ngay toog ci daayira yëpp moom bokkul sa dund, bénéfice la.
Ndeysaan.
Loolu beneen wàccuwaay la. Serigne Cheikh it ku ne xam na ne du làmbatu. Te it Sëñ Tuubaa daa bokkoon ci ay ñaanam zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Kon loolu faw déggin wi, man bayit woowu mas naa ko benn, ma ne ko maa jàpp ne bayit woowu Serigne Cheikh la.
Ndeysaan.
Donte ku ne ak na ngay dégg. Ndax Sëñ Tuubaa ci saayir da ko Yàlla da ko boole noonu jamono yoo xam ne diir bi mu nekkee seeni loxo, bi mu ñëwaatee njaareem, maanaam gox yi bari ci saayir tegu fa tànkam. Waaye Serigne Cheikh monde bi néew na fu mu tegul tànkam.
Ndeysaan.
Te fu mas a demit du fa jàngale boppam, jàngale Serigne Touba la fay teg.
Est-ce que
Te musta wàcc ci benn réew làkk ñu koy interpréter, boo làkkee da lay tontu.
Est-ce que
Ba Inde nag fépp ci rajo laay waxe. Kon loolu beneen kii la. Léegi nga xool daayira moom bu ñu jëfee histoire jàngat, yonente bi alayhi salaam danaan dajee kër Arxam ibn Abil Arxam di def seeni waxtaan.
Damay dégg Sëñ Tuubaa di ko tudd ci xasida yi.
Ah, jeex na tàkk kon.
Saxaaba boobu.
Léegi sëriñ bi bi mu fi nekk ak mag ñi ak noonu ko Yàlla booleel temps bi dëgg mujj na sax daa taalif Jaalibatul Maraaxib ci ku sàkku Yàlla ak yu demee noonu.
Ndeysaan.
Cheikh Moustapha Al Karim bi fi ñëwee engagement yi bari, tooli àllarba yi, sëriñ Cheikh bi mu ñëwee dane indi naa fi gan goo xam ne na ngeen ko xam, ndax fekk na fi ñaar mu ñëw ñettal leen. Dana fekk na fi addiya, fekk fi tooli àllarba. Daane tooli àllarba dana dox di dem, addiya di dox dem, daayira man Cheikh Mbacke maa ko teg. Daana ñoom ñett nag bokkun aw doxin, bokkun àggin, bokkun aw jaar. Daan ne daayira carte ak rosi moo la ciy boole.
Est-ce que
Carte ak rosi. Daa waxoon nag carte bi képp ko dagg def nam waree, bu ne laa jëy ci bàmmeel, man Cheikh Mbacke maa lay nangu. Teg la ci loxob Cheikh Moustapha Al Karim, mu teg ci loxob Cheikhul Khadim. Daa ne xanaa kon suba ma wàcc.
Est-ce que
Ba pare it kalimatullaahi hiyal ulyaa googu Yàlla wax ak waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, loolu mooy doxinu Serigne Cheikh, mooy li Serigne Touba ñaanoon ne yaa rabbi ij'al muridina maa fi isnikal azini wa samla ijmaa, mooy murid yi ànd nekk benn. Moo tax daan wax ne boole ma leen ngir bëgg ngeen dem àjjana kese, dama bëgg ngeen di jariñu ak di jariñante. Moo tax boo xoolee statut Serigne Cheikh wala règlement intérieur am, amul fenn fu mu waxee mbooloo mi na ngeen dajale xaalis indil ma ko. Li mu bëggoon ci yéene ji mooy sëñ Mbuub loxoom jotul gannaawam, am na loo xam ne kenn mënu, maanaam gor la, du tàllal loxo, du yalwaan. Si Fass Dóor xam nañ loola, ñu jóg jàpp te loola. Te yaakaar naa ñiy dund fédéral bi gis nañ ne Sifaas Dóor kayit ordonnance dugg na ci ba tàyyi ci bureau fédéral bi, ñu saafara ko. Te PV yi duñu wax ne soxna diw sàngam lañ jëndal nangam. Loolu mooy ndimbal lu ànd ak sutura. Loolu ay beneen domaine la. Beneen bi des mooy beneen bi ci gën a dolli ko mooy ànd gi ñu ànd tàppe seeni xol, nekk benn. Waaye ba léegi dafay mel ne loolu nit ñi dañ koy desee xam, rawatina carte bi. Ndax daayira loolu waaye mën a wax carte moo ciy boole nit. Te sëñ Mbàkke Soxna daa ma sa wax ne man day lu nekk sañ naa leen koo digal toog sama saal bee, waaye daayira moom suñu ma cee yokk, suñu ma cee wàññi, maag yéen ñoo ci yem képp. Xamul waral loolu mooy koo mën a doon ci àdduna doonal doomi Serigne Cheikh, daayira moom carte rusi moo la ciy boole, du ndono.
Carte.
Waaw, nekkul ndono, nekkul lu ñu dono. Règlement intérieur bi turam nekku ci, statut bi turam nekku ci. Kuréelu jullit yu ànd di liggéey Serigne Touba, di dimbalaat seen biir, di jàppalante, loolu mooy objectifu daayira. Te jullit ñi nag bu ñu weesoo jàppalante bennoo, mën nañoo xoolaat seen bopp. Maanaam bu jullit bu noppee def loolu rek, te boo demee ba xool da ngay gis ne Serigne Cheikh am na fu muy wax ne sax da ngeen di soobu yoon dëgg, waaye néew ay àndandoo bu mu leen ci wor. Xam nga loolu dafay feeñ ci ndaje yi. Sooy door a wootee man ngay dajale ay 100 personnes, 200 personnes, mbooloo mi dem, ngay dem ba mu yàgg ngay am ay 50 personnes, 100 personnes. Loolu liggéey seetaan la, waaye nag bu ngeen ci nekkee day mujj mbir ma day baax. Daayira nag njariñ yi moom dafa mel ne li ma waxoon léegi, bu fekkoon nit ñi xam nañ dëgg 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 dëgg, ndax Serigne Cheikh du waxee bakkan. Ñaareel ba it Yàlla teel na ko jox wërsëgu àdduna, maanaam wërsëgu àdduna, ndax moom ñëkkul woon lu war tax muy dajale ay nit. Te it fekkoon ne dañoo gisoon ne règlement intérieur bi ak statut bi dafa ne mbooloo bi dajale leen ma jox, ndax bi muy xam nga seytaan daa yàgg ci jamono. Serigne Cheikh bi muy doo ko taxawal daayira, am na magum taalibe bu ne Cheikh Mbacke moom musta xam ne ñu wuteb xaalis. Maanaam moom loolu la xool, Cheikh Mbacke moom musta xam ne ñu wuteb xaalis, ndax booba Li muy wax nit ñi booba mag ñi déggaguñ ko, ndax booba njàngum français amul ci dëkk bi, waaye booba mi ngi bëgg murid yi ëllëg bu ñëwee fu leen neex dem ci àdduna bi.
Dégg guñ ko.
Tax li lay xool xamal ne jamono jox na ko dëgg. Damaa teewloo tut kenn la ci mag ñi, xëy na balaa émission bi jeex dana ñëw ci sama tur. Daa ma sax sëñ Cheikh na ko ndax sëñ Tuubaa dana daj jamono. Xam nga laaj bu rëy, ndax sëñ Tuubaa dana daj jamono. Sëriñ Cheikh na ko dana daj jamono, waaye keroog ba koy daj ci liggéey bi lay jaare.
Est-ce que.
Waaye léegi xoolal ban dëkk ngay gis amut daayira Sëriñ Tuubaa. Kon daj na jamono. Kon Sëriñ Tuubaa daj na jamono, ndax foo dem ba Amérique ba Asie ba Australie, bu fa ñetti murid nekkee dañ def benn daayira.
Daj na ko.
Daayira ba kuñ koy askanale, duñ ko askanale Sëriñ Cheikh de, Seexul Xaddim lañ koy askanale. Ki fi nekk Sëriñ Tuubaa moom lañ koy jébal. Kon bu ne woon dana daj jamono, waaye ci daayira yi lay jaar, muy kuréel yi. Kon njariñu daayira moom mën nañ cee wax lu baree baree bari bari, surtout carte boobu noonu muy loo xam ne nit ñi dañ ko bàyyi xel, ndax am na ko ma sax ne ko sax Sëriñ Cheikh bi mu génnee carte yi, filiation yëpp génn ci.
Tubaarkalla, incha allah.
Xam boo ko xoolee day mel ne carte d'identité. Mu ne ko Cheikh Mbacke li daa mel ne moom moo carte d'identité rek ñoo yem. Mu ne ko bu ñu yemoon du ma ko fi indi. Tey dafa waxoon ne damaa am ndigal ci sunu borom ngir wàccee lii. Su nga nee ba noppi ko ma doxal, Yàlla dina wàcce yeneen jëmm ñu koy doxal. Maanaam kon Yàlla moom waxtu si moo jooju mooy dox ba léegi rek, te loolu Sëñ Tuubaa moom la mas di dox. Boo demee ci xas nag mat la bool sifa yi waxari naa yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma, yooyu génnu daayira. Maanaam daayira moom lépp looy sàkku ci lu baax, solidarité mi ngi ci, social mi ngi ci. Ndeysaan démb rek am na ku ma wax benn acte bu ma marqué ci benn daayira bu ñu nekkoon. Dinaa tudd turam ndax ñu bari xam nañ ko, dégg Ahmadou Ndiaye Ngiraan.
Ndeysaan.
Mu ne ma dañoo jàngale ba wàcc. Dana ko rek damay dem mat la bu fa seeni te ñëw. Bi mu àggee daa am ku mu doon may deret koo xam ne ñoom ñoo bokk groupe, te Yàlla xam ne ne koor la yóbbaale.
Ndeysaan.
Maanaam ku mu doon may deret rek te Yàlla ñoom daayira lañ bokk, te ñoo bokk groupe, mu jógee mu jàngale ba une heure, mu dem ba hôpital mën la fa may koo ko deret ba pare tam dafa yóbbaale koor.
Est-ce que.
Loolu lu ko man mooy liñ bokk daayira mel na ku bokk ndey ak baay. Sëñ Buuba ngi nii saa damay taxaw marché Ocass ci ñay jaay ba pare di ko woo téléphone, mu may jaay loo xam ne damay jàkkaarloo ñu koy jaay, waaye man mu jaay ma ko moo ma gënal.
Ndeysaan. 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 Est-ce que.
Loolu mooy bennoo geeg dimbal baax na.
Tubaarkàlla, am mu doon lu am solo lool. Xam naa ndeysaan jotaay bi waroon naa gën a yaatu bu baax.
Incha allah.
Beneen yoon dinañ ko ñaan sëñ Abdoulaye Fam. Tubaarkàlla, ñu koy ziar bu baax a baax a baax. Kon su ko defee dañuy dellusiwaat ci soxna Maam Jaara Gueye Taysiir mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi. Jombul daara ji am na groupe WhatsApp boo xamante ne ni xëy na ñu ngi fay amal ay jàngale yoo xamante ne ni képp ku ci bokk di nga sa xam-xam dina ci mën a dolliku. Su ko defee itam mel na ni yéen a ngi waajal benn ngontul xasiida loo xamante ni gannaaw suba la, àjjuma. Fan ngeen ko war a defee? Waaye laata loolu itam ñu ñëw ci ndax am ngeen groupe WhatsApp boo xamante ne ni seen groupe WhatsApp maanaam ci lan lay dox daal.
Waa sëñ Modou, sànq dafa mel ni sax maa ngi doon junj lu mel noonu. Defe naa groupe WhatsApp bi nga xam ne moo soxal daara gi doxul lenn lu dul ci njàngalem Serigne Touba rek ci lay dox. Ndax gis nañ ci ay émission yu baree baree bari yoo xam ne ñu ngi koy am, lu mel ne ëttu soxna yi. Ñuy gis soxna yi di indi ay thèmes yoo xam ne di ko traité, yoo xam ne sama classe gi dañ ci mën a jariñu bu baax a baax a baax a baax. Gis tamit yeneen émission yoo xam ne actualité lay doon, yoo xam ne day wax ci loo xam ne si day jëm ci dundin bi fi nga xam ne fi lañ toll. Ñu di ci jariñu bu baax, ndax defe naa ne àdduna tam moog loolu ñoo ànd. Di gis tamit ay émission yu am solo yoo xam ne dañ koy def, lu ci mel ne waxtaanu mag ñi bi nga xam ne sama papa suñu Mor Ndiaye moo koy def. Nga xam ne ñu baree bari ci daara gi tey ji suñ ñëwoon nañu kan mooy waxtaane sëñ Modou Moustapha, du ñàkk ne danañ gis lu mat ay personne ci daara ji ñoo xam ne dinañ ko man.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te tooguñu ci ay ban jàng ko, jànguñu ko ci école yi, waaye fi ñu koy jëlee mooy dañ koy dégg ci daara ji ñu koy waxtaane, ñuy capté.
Ndeysaan.
Te loolu dafa nekk loo xam ne si lu ama am solo la. Ndax barki démb rek maa ngi xool benn thème boo xam ni waxtaanu Serigne Saliou la, maa ngi ko copier woon ci waxtaan boo xam ne sëñ Mor Ndiaye moo ko def.
Ndeysaan.
May génne samay bagage démb ba gis ko, xool ko fi nga xam ne fa la ko commencé woon ba fi nga xam ne fa lay jeexale, maanaam lépp mi nga ma tënk foofu ba nga xam te ku ma fëggoon ni ma kaay waxtaane Serigne Saliou rek dinaa mën a jaar fa nga xam ne si fa la jaaroon.
Est-ce que. Ndeysaan. Waxtaan ci Sëñ Saliou. Ndeysaan.
Te it day doon lu wér nag, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy wax du question ni rek dañoo bëgg a wax wala ni wala ñuy rek ñii ñoo war a wax.
Ndeysaan.
Dañoo nekk ñoo xam ne ay borom xam-xam la, loo xam ne li ñuy wax dañ koo xam ba ku leen joxoon micro ci rajo jumaa gi sax ñu wax ko fa, ndax xam ngoo xam ne si xam nañ ko ci.
Ndeysaan.
Loolu nag mooy xam-xam, mu leer la ni lépp loo ca déggee te jëlee ko ca te jàpp ko sa bopp bi muy loo xam ne lu la ñor la, mën na lay jariñ fii ba bu kenn xamut, ndaxte day nekk loo xam ne danga koy xam fu la neex wax ko fa te kenn du ko dindi, ndax loolu mooy xam-xam bu wér te leer.
Ndeysaan.
Defe naa ay jàngale yu baree bari ñu nga xam ne ay mag lañ nekk ci daara ji, yenn saa yi nga dégg ko ni ah man de ci ku nekk ci daara ji moo ma jàngal xasida gi, wala man kat nangam wala farata nangam bi maa ngi ko xamee ci daara ji.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon loolu ay njariñ la yoo xam ne si nit ki mënu koo jële feneen Fu dul ci liggéey Sëñ Tuubaa, ndax soo xoolee fi jamono toll tey jii, boo bëggoon a xamee loolu feneen pour nga dabu ko dina metti, ndaxte ca anam bañ la koy joxee sax mën na laa bañ a arranger. Waaye tey jii benn boroom xam-xam bi dugg di wax ci daara ji, la muy wax nit a ngi koy jariñoo, te xëy na moom sax yéegul, waa daara ji yéeguñu, waaye ma ngi koy jariñ loo xam ne si lu ama am solo lay doon.
Tubaarkalla.
Muy loo xam ne nag lu nga war a xam bu yàgg la, waaye comme am na ak tardement mu xamee ko foofa ba tey, li yées daal mooy ñàkk xam gi, waaye ca anam ba mu ko xamee sax day nekk boo xam ne si bu gën la.
Tubaarkalla. Kon daal mu mel ni groupe bi doguma la sax, am na ay njàngale yu am solo lool yi fi nekk yoo xamante ne nii daal képp koo xamante ne nekk nga ci te bëgg a jëriñu rek, da nga mën a di jëriñu ci ay fànn yu bëree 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 bëri. Xam naa lu toll ci 5 simili moo ñu dese, nga soññi mbokk yi ci ngontul xasida bi nga xamante ne moom la ñu war a amal ajuma. Su ko defee ñu jox jëwriñ sëriñ boobu moom tam assemblée générale bi nga xam moom la ñu war a def, ñu soññee ci jox sëriñ Mor Ndiaye ñu daal di tàggatoo incha allah.
Waaw, incha allah. Dafa mel ne ngont bi moom ñëpp ñu ngi koy waajal, ndax képp koo xam ne message nga ko wala nga dégganteeg moom rek, lim lay wax mooy ngont durus mi.
Fan lay amee?
Mu nekk nag mi nga amee fii garage Dakar, kër ci kër Serigne Touba gi. Mu nekk nag loo xam ne si dañ koy amal lu baree bari, waaye nag bépp boo xam ne dikk na rek day daal di lëkkaloo ak ba nga xam ne moo ca topp, muy durus xasida, jàng alxuraan ak def li nga xam ne mooy salaatu ala nabi. Ñëpp nag di ko teewee, kon ñu ngi ciy woo soxna yëpp, waaye tamit di ci woo jëwriñ yëpp, bàyyiwuñu kenn.
Tubaarkalla.
Képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji rek te liggéey bi ñor la, nga mën a nga am amoo benn gàllankoor boo xam ne si téye na la, ñu ngi lay woo àjjuma incha allah ci ngont moomu, di wax ne nag lépp ay njariñ lay doon, ndax dara génnul sëñ bi ak njàngalem sëñ bi, waaye ak li nga xam ne mooy alxuraanul karim.
Tubaarkalla. Jërëjëf soxna Maam Jaara, mu nekk ay kàddu yu am solo lool. Yaakaar naa ne képp ku ko déglu rek da nga xam ne liggéey bi am na solo te ñàkk ci état bi wóorul. Kon sëriñ boobu yow tamit jombul am na assemblée générale boo xamante ni mi ngi ci kanam, nga wax ban barab ngeen koy defee ak képp koo xamante ni bëgg ngaa bokk ci liggéey bi tamit jombul boo teewloo numéro yi mën ngaa joxe waale numéro yi, comme waxtu wi daanaka dab nañu léegi ñu jokkoo ak waa Ndakaaru ci journal bi. Soo noppee ñu jox sëriñ Mor Ndiaye, bu ko defee incha allah ñu daal di tàggatoo ba beneen yoon ci kàttanu Yàlla.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou, ñu ngi santaat rek ndax liggéey bi moom liñ ciy waxaat rek, liñ ciy wax rek maanaam fa ñuy maanaam tënke woon, fañ noppee woon fa la ñuy continuer waate, ndax li tax ñuy def assemblée générale mooy gën a am yéene rek mu yaatu, ndax bëri na ci lu bëri loo xam ni mbooloo mi ñoo ko def, ndax ñooy joxe seen addiya, ñoo leen di woo ñuy wuy si, dañ leen di woo ñuy wuy si ba pare fu liggéey bi toll it wax dëgg Yàlla ñoo koy ànd ak jëwriñ ji. Kon 5 sections yi am yëpp, mu koy tàmbalee Touba ci jëwriñ sëñ Modou Thiaré, ak Dakar jëwriñ Baye Aline Guèye, Thiès sëñ Ndongo, Njaareem sëñ Alaaji Dem, ba Kaolack sëñ Ibrahima, ñooñ ñëpp ak mboolem ñi nga xam ni tamit ñoo bokk ci bureau fédéral bi, ñu ngi leen di soññi ci ñu waajal ko bu baax, nga xam ne dañ ko jàpp le 3 janvier incha allah, Njaareem lañ ko jàpp. Li nga xamante ni bi mooy jubluwaay bi, comme mooy li ma la wax rek, li liggéey bi ñu leeral ko, ndax boo xoolee 3 weer yi nga xam ni ak la ko jiitu lu ci bëri am na activité yu doon am ci daayira bi, am na fu mu tolloon daanaka dañoo posoon activité yu bëri ndax li fi xewoon. Léegi nag biñ tàmbaliwaatee lañ am ni dañuy am programme yu bees yu bëri yoo xam ni bu AG bi ñëwee danañ ko leeral nit ñi, mooy carte yi ñu yeesalaat ak xeet yooyu yëpp.
Tubaarkalla.
Waaye daal li dëgg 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 bëgg-bëgg bi mooy ku nekk Dakar ak ka nekk foo nekk ci Sénégal bëgg a dund dund gu goo xamante ni bi day dëppoog li Yàlla bëgg. Ndax moo tax ni ko sëñ Muntaxa waxee rek, ndax xam naa yaa waxtu bi moo xaw a xat, waaye daayira bi moom liñ ci war a yaatal lépp bëri na, waaye nit ki doo buy dund dafay war a nekk ci li Yàlla bëgg rek. Wa maa hazil xayaata dunya ilaa lahwun wa laibun wa inna daara laaxirat la hiyal xaywaan. Loolu ci la ñuy tënku, ndax maanaam jubal fekk nekk ci li Yàlla bëgg rek mooy tax ëllëg nga mën a jariñu.
Macha allah.
Kon nag daayira Chifa Sudoor yi loolu rek la bëgg, ca njàngaleem Sëñ Tuubaa nag ci lañ koy jaarale, ca loolu moom moo gën a gaaw lépp ci àggale nit fu mu bëgg a àgg ci lu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf,
Kon assemblée bi le 3 janvier la 2021 Njaareem lañ koy amale. Ñu ngi ciy tàllal loxo di soññi mboolem section yëpp. Waaw, loolu daal xam naa ci tënk comme waxtu wee xat rek.
jërëjëf jëwriñ Serigne Mboup, tubaarkalla. Kon su ko defee rek des nañ benn simili ñu jox Serigne Mor Ndiaye mu daal di yëkkati ay kàddu moom tam ñu ñaanalante. Xam naa beneen yoon jotaay bi dana gën a yaatu incha allah. Serigne Mor, bismillah.
Waa sant rek, sant bu baax suñu doom soxna Maam Jaara, di ko jaajëfal ci taxawaay bi. Ñëwi xare la.
Te marqué na ci jamonoom. Liggéey bi noonu la, boo bokkee ci mbir da ngay fexe ba lu waaye mën a wax dañu xam ne kii marqué na ci jamonoom. Loolu rek moo ci am solo. Sëñ boobu it nekk noonu. Mu mel ne kon ñi teew fii nekkuñ ñoo xam ne dañ leen di présenté ci Sifa Dóor, ndax bëgg ak volonté moom mi ngi ci ñoom ñëpp. Te waxuma ko ngir rajo bi. Di wax mbokk yi ñu gën a góorgóor, xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa it lu jafe la, yombut. Ñaan Yàlla it sëñ bi gàttanul ñu boppam daal. Wa aaxiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Mor Ndiaye. Mu mel ni am na mbokk yu bëggoon dugg waaye téléphone bi dafay xëjul, moo tax ñu fay ko. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp. Képp koo xamante ni bëgg ngaa tàbbi ci liggéey bi nag, mën ngaa woote ci 77 335 14 14, 77 335 14 14. Bu dee mbokki soxna yi nag, mën nañoo def direct soxna Maam Jaara Gay Taysiroul Assir ci 76 872 86 57, noonu la.
Waaw.
76.
Waaw, siège bi jannatu, waaw.
Ah, 77 ñaata?
742.
742.
66 69.
66 69, 77 742 66 69 mooy numéro soxna Jaara Gay Taysiir ngir mbokki soxna yi nga xam ne ñoo bëgg a tàbbi ci liggéey bi. Kon ci kanam tuuti ñu jokkoo ak waa Ndakaaru ci waxtu journal bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بها على ما مع الخطايا وآله وصحبه ولتكفني إلى الجنان ما يجر لشفني. وصل أفضل صلاة تغفر بها لقومي كل عيب تستر على وسيلتي إليك أحمدا وآله وصحبه ومن هدى. واغفر لوالدي ولترحمهما لوجهك الكريم ولتكرمهما. يا ربنا صل صلاة تسبق كل صلاة بسلام.